Ni muy yare nit ki ci saahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan, ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk, mar bay bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan, jëlale naan doo ko naan. Waaye boo dee nit ki nga xam ne dafa jox koor xàqam dëgg, xelam sax du ca dem, du ko jéem a xool sax, daf koy dëddu, du moyu ko, wane ne daf koo jaayanteeg boroomam xelam. Te njaay sa xel waru la dellu ci li nga jaayoon. Njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boroomam, bu ko xasee jaay, bu mu ci def xelam, bu mu ko fàttaliku, bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti. Ndax nit bu ñëwee fi yow nga won ko ci say waxin wala ci jëfin ne yow day yàkkamti naa nga dem, kooku sa nekk dootu neex. Te koor gannaaw dafay seede nit ki ëllëg, te dana sowe nit yawmal qiyaam, nit ki waru koo wan dara ci ne doyle naa ci yow wala soog na. Nit ki nga xam ne jox na koor xaqam, yooyu yëpp dana sàmmonteeg moom. Tàmmal gi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànneexam, dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xamee ne gis na luñ ko tere, tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola, mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom dénk yëpp. Du ci xool lu xaraam, ndax du ci déglu araam, ndax cër yooyu yëpp bu ci nekk tarjumaan la ci xol, bu ci nekk dafa mel ne que ak lii ci nekk ba jàpp ci xol, bu ci nekk day jeexital ci xol. Xool boo xool loo xam ne li lu xaraam la, dana jeexital ci sa xol te daf cay def ab gàkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dañ ba yowmal xiyaam. Du dañ moo di lan? Boo ko tuubee génn ci ba faw, fas ko yéene bañ caa dellu itam, dana dañ, waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàkk boobu néew fa, dana la yokk, yokk boobee la wax ne dootoo ko dab, maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu. Mais sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne doomu aadama dana jëf bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana. Ba mu ko waxee, saaba yi jaaxle, ñu ne ko loolu na mën a amee? Mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit, tiit moo xam ne xam na ne dana taxaw ci kanamu Yàlla te dana ko ko laaj, te benn mu baal ko ko, dana mën na ko toroxal ba noppi baal ko ko, wala buñ ko rammuwul mën na fekk ne dana ko dugal safara, ndax am fóot lay doon, gàkk boo gis fóote ca war. Mu fàttaliku loolu, tiit diirub dundam, di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko ko, di ko def, di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari bari goo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci Yàlla bari na bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon, bu dul woon tiit moomu mu tiitoon, kon du ko def. Kooku kon ñu ne loolu sowe na ko. Ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar, ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar, bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar yi angaar, ci am ci lu tuuti, ci am ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf, ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi jëf bàkkaar bi. Ki nga xam ne dafa jëf bàkkaar bi woyofal ko lool, defu ko muy dara, kooku moo gën a rëy bàkkaar. Waaye ki nga xam ne bi mu koy def dafa tiit, xam ne mu ngi def lu bon te xamul.